Sawan TV.
Sawan TV.
Télévision bi dox ci seen bëgg-bëgg.
Muy diine ak jamono.
Pour mën a am suñuy vidéo, bu leen fàttee abonné.
Bu leen fàttee bës cloche bi.
Ndax moo leen di yëgal xew-xew yi.
Ak Sawan TV, kumpa tàggoo na ak yéen.
Waaw, jërëjëf mbokk yi, comme ni ngeen ko waxee woon rek, ñu ngi fii ba tey ci Touré Atoumane Fall. Fii ñu taxawal nag Cheikh Fall la. Cheikh Fall moom yaakaar naa ñëpp xam nañ ko ci kër Cheikh Ahmad Tindodi. Muy def ay waxtaan yu am solo yoo xamante ni mboolem ñi nga xamante ni ñi ngi bokk ci daayira bi rek, daf leen di dimbale ci côté bi nga xamante ne nii fi la nekkee. Sëñ Cheikh, ginnaaw bu ñu la nuyoo, ziar la. Tey dañ laa fekk fii ci Touré Atoumane Fall, muy ñaan koo xamante ni da ngeen koy defal way dawle at mu jot. Yan kàddu nga ci mën a sax?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu. Mbokk yi, waa Asfiya bi Touba Tindodi, ko suñu Amadou Mbacke Tindodi, moo leen nuyu bu baax, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi Baye Ahmadou Xaar jëwriñ ak suñu président suñu Aliou Guèye, di toftal ci nuyoo bi yéen ñi xam ne yéen fi teew, muy secrétaire général ak yow mi yor wàllum social bi ak suñu Amadou Diop Jàkka mi ci caméra bi. Di leen di ziar bu baax, di leen kii, di leen ndokkeel, di am contentement bu baax a baax ci teew gi xam teew ngeen ko fii. Mu yóbbuñu fu kawe kawe la doon nag. Bis bi nag maanaam moom li ko waral mooy ñaar: silatu rahma. Silatu rahma mi nga xam mooy jokk mbokk, ak li ñuy wax mooy ñaanal way daw yi. Ñaanal way daw yi nag dafa nekk loo xam ne am solo la, wax dëgg Yàlla, parce que maanaam dafay baax ñi nga xam ne si ne dañu fay jógee, buñ chaque année ñu leen di fàttaliku, buñ ko mënta def chaque mois wala chaque jour, chaque année ñu leen di fàttali, di leen ñaanal, parce que ñaan googu leen di jariñ, di jariñ ñun ñi. Ñaanal way daw wax dëgg Yàlla dafa nekk lu am solo. Ba noppi tamit muy jur leneen li nga xam mooy kii ak xamante daal ñi nga xam si xamante wuñu woon, parce que maanaam chaque jour li nga dikk xam ñoo xam si xamale woon, ñu bari ñoo xam xamale woon dañoo ñëw xam dëkk bi te xamuñu ko woon. Lu ci mel ni yéen ñii nii ngeen ma fekk fii te yaakaar naa suñu jàkkee mi dafa mel ne xamuñu woon ne fi laa dëkk, te xam naa tey jii xam na ko, bu dul woon mën naa ko bañ a xam. Bis bi nag nekk bis bu màgg a màgg, li koy doxal mooy ñett moom, muy doole ak am-am ak man-man. Ñett yooyu daal moo koy doxal muy wàllum social ak wàllum kattan ak wàllum kii daal, kii doole. Ñett yooyu mooy doxal bis bi. Bis bi nag nekk bu màgg a màgg màgg te bis bu am solo ci ñun, parce que lu ci bari suñu mbokk rek ñoo ñuy fekk si, ñi nga xam si ne xamuñu sax ñooy dikk di leen kii xam daal. Loolu daal mu nekk li nga xam si ne gis nañ ko ci bis bi daal. Mu nekk bis bu am solo bu ngeen ñu kontaan ci seen teew bu baax a baax a baax, di sant waa Asfiya gépp daal, di am contentement si ñoom. Waaw, ñu asalaamaaleykum.
Jërëjëf sëñ Cheikh, mu mel ne bis bi am na am solo koo xamante ne dañoo gis jeunes yi nga xamante ne nii dañoo bokk Touré Atoumane Fall, saa bu bis bi ñëwee rek ñoom ñëpp dañuy mobilisé wu. Mu mel ne bis bi ñor na leen ñor boo xamante ne nii wax dëgg Yàlla fooye wuñ ko. Mobilisation boobu lan moo ko waral?
Waaw, maam lépp pour bennoo rek, bennoo rek moo ko waral. Dañoo bëgg maam ànd niñ boolee xol yi, boolee xalaat yi, boolee lépp daal àndandoo. Loolu daal moo nekk moo li ñu ñor, parce que suñu mag ñi biñ fi nekkee, yaakaar naa fii doo dugg kër gi boo fi nekkee di nga gis turandoo boo xam si ne am na fii ci kër gi, nga dikkaat fee fekk turandoo boo xam si ne fi la dëkk. Maanaam loolu daal moo nekk li nga xam si ne loolu moom lañ bëgg a doxal ba ko wéyal, moo tax ñu àndandoo daal jàppoo ci bis bi di doxee nii. Lii daal moo nekk suñu bëgg-bëgg daal.
Jërëjëf sëñ Cheikh, comme ni ngeen ko waxee, yaakaar naa kenn du ko présenté si kër Sëñ Ahmad Tindodi, moo nekk xale boo xamante ni wax dëgg Yàlla wàllu diine ji da ci.
Moo tax ñu àndandoo daal jàppoo ci bis bi di doxee nii. Lii daal moo nekk suñu bëgg-bëgg daal.
Jërëjëf sëñ Cheikh, comme ni ngeen ko waxee, yaakaar naa kenn du ko présenté si kër Sëñ Ahmad Tindodi, moo nekk xale boo xamante ni wax dëgg Yàlla wàllu diine ji da ciy yëngu, di ci def kéem lay kàttan. Sëñ Cheikh, kàddu yi rafet na, ñu ngi lay ñaanal bu baax. Yow it yàlla na la suñu borom def mag, yàlla na Yàlla guddal sa fan te wéral la ba li nga yéene say waajur, suñu borom kàttanal la, dooleel la ba nga mën ko àggal ci barke Cheikhul Khadim. Lan mooy kàddu gu mujj gi, lan ngay tëjee?
Kàddu gu mujj gi daal du lenn loo xam si mu lu dul contentement, parce que maanaam dafa neex say mbokk, maanaam foo toll di leen gis, rawatina say mbokki taalibe, foo gesoo gis leen sa wet, dafa nekk loo xam si lu neex a neex la, lu am solo. Ñu leen di sant bu baax a baax nañ seen tawaay, di leen gërëm, di leen ñaanal, di wax Yàlla na suñu borom dajalewaat fi ay déwéni déwén déwén déwén. Ñu ngi sant bu baax, di leen gërëm, di leen baal àq te di leen baal, di jéglu si coono yi nag, parce que maanaam yoon bi sori na, métti na, dëgg Yàlla ñu ngi ciy jéglu bu baax a baax dérangement.
Sawan TV.
Sawan TV.
Télévision bi dox ci seen bëgg-bëgg.
Muy diine ak jamono.
Pour mën a am suñuy vidéo, bu leen fàttee abonné.
Bu leen fàttee bës cloche bi.
Ndax moo leen di yëgal xew-xew yi.
Ak Sawan TV, kumpa tàggoo na ak yéen.